Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad sayyidil awwalin wa imaam al axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yu tedd yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu borom, di ko sant moom Yàlla, di muslu ci seytaan, Yàlla na nu ko tënkal ba mu bañ a këf sunu xel, ba mu bañ a it moyal sunu làmmiñ ci kàddu yu tedd yi nga xam ni ñun jottali rek lañ ci am, muy kàddu yu tedd jóge ci ku tedd muy Seydina Imaamillah il Mahdi. Waaye nag rek ñuy am yéene ak di jéem ci di ko jottalil, ndax moo waxoon ci biir xutba yi ni képp ku dégg na nga jottali. Kon fa tabarakallahu, xamunu mënunu, waaye nag yéene la nu am. Kon yéene boobu yal na nu ko Yàlla mottalil te nangul nu ko. Ngeen xam ni kàddu yi lépp lu ci dëng rek ci ñun la, waaye ay wax yu mat la jóge ci ku mat. Kon nag yal na nu ci Yàlla defal ndimbalam. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan yal na Yàlla dolli xéewal sunu sang Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, sangu ñu njëkk ña di imaamu ñu mujj ñi. Yal na ko Yàlla dolli ñoñam, dolli ko ay saabaam mboole seen. Fa tabarakallahu, ñuy yëkki nuyoo yu tedd, yëkki ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi di Seyduna Abdullahi ibnu Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla dolli ko xéewal moom Baay Abdullahi, yal na ko Yàlla dolli sutura, yal na ko Yàlla dolli teraanga, yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla dolli guddal fanam, yal na ko Yàlla defal bépp njabootam. Yàlla it ñu ngi koy ñaan mu defal ko mboolem xulafaaw yi nga xam ni ñoo jiite ay kër ci wàllu islaam. Kon ñuy am mbégte fa tabarakallahu di dellu siwaat ak yéen ci di waxtaane xutbay Seydina Limaamul Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam, te ñu koy amal àllarba bu jot ci waxtu wi ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3. Ki leen koy defal di seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe Ababacar Laay, ànd ceeg oustaz Seynou Laay, ke ñu féeteel ci wàllu technique bi di Sëriñ Maxtaar Laay. Kon fa tabarakallahu ñu ngi yemoon ci tomb bu am solo ci sunu waxtaan wala weesu, mooy fi nu Seydina Limaamul Mahdi yu di dénkee ragal Yàlla. Mu ne wa taqullaha xaqa tuqaatihi, na ngeen ragal Yàlla dëggi dëggi ragal. Mu ne ndax waxaala wax na moom Yàlla fi kitaabihi ci téereem ba, fa inna xayra zaadi taqwa wa taquni yaa ulul albaab. Yàlla day wax na ni gën ji yóbbal ngir àllaaxira nee na mooy ragal Yàlla. Àllaaxira nag mooy fa nu dëkk, mooy fa nga xam ni bu nu fa demee dootuñu fa jóg. Àdduna dañu fi def escale. Kon nag fa nga xam ni fa nga dëkk, loo am rawale fa, loo am yóbbu fa, ndax boo demee fekk ko fa. Te Seydina Limaamu jàngal nañu ci xutba yi moom alayhi salaatu wasalaam ne xéewal ya foofu day du dakk mukk. Kon nag fa tabarakallahu, ragal Yàlla na doon sunu yóbbal, ndax gën ji yóbbal ci àllaaxira mooy ragal Yàlla. Ndax nit ki kat boo ragalee Yàlla Dafay conditionné sa àdduna, feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax. Kon fa tabarakallahu, nanu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy lépp lu mu la digal moom sunu borom subhaanahu wa taala nga nekk ca di ko def, lépp lu mu la tere nga sori ka daw loola. Moo tax Seydina Limaam moom ñu koy dénk, mu ne na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, ndax Yàlla wax na ci téereem ba ne gën ji yóbbal dey ci àllaaxira mooy ragal Yàlla. Kon na ngeen ma ragal yéen boroom xel yi. Mu dellu wax ne xaala wax na taala aji kawe ja muy Yàlla, boobu ma ngay wax ak sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ne ko waabud rabbak, na nga jaamu sa boroom, xataa yatiyakal yaqiin, ba kóolute dikkal la. Kóolute la mu ci jublu ay mu ne almawtu mooy dee. Mu mel ne kon dëppoo nag wax ja mu ne nit ñi day dañuy nelaw, waaye bu ñu deewooyee la ñuy yeewu, ndax àdduna ay illusion kese la, réalité ba dëgg-dëgg mooy àllaaxira. Kon fa tabarakallahu mu ne yaqiin, certitude, nee na mooy dee. Mu ne kon yow Muhammad na nga jaamu Yàlla ba yaqiin googu kóolute dikkal la. Mu ne ni ki man aji wax ji imaamillaahi ilimaanu Yàlla ji, kullu ma amartukum, lépp lu ma leen digal, bihi ca loola min al amali saalixi, moo xam ni jëf ju yiw la, albadani, jëf ju yiw joo xam ni ko jóg yaram la, wal xawli saalix, wala wax ju yiw, wax ju yiw joo xam ni al lisaani ko jóg làmmiñ la, bi maanaa jëf joo xam ni yaram a koy jëf, muy jëf ju yiw, ak wax ju yiw joo xam ni làmmiñ a koy wax, muy wax ju yiw. Nee na ñaar yi lépp lu ma leen ci digal rek, incha allahu ndem soob na sunu boroom, akkunu dinaa nekk amaamakum ca loola, wala tablaxuuna ni fiihi, te du ngeen ma ca dab. Mu mel ne it dëppoo naa ko wax ja sang ba daan wax moom imaamilaa il mahdi alayhi salaatu wassalaam, ne xuus ca kaala jiite, xuus ca kaala jiite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy digle jëf walla wax, te jëf jooja walla wax jooja nekkoo ca, nga koy digle ba noppi nekk ca leneen, nee na Yàlla dina la mere fekk delloo si waatoo sa bopp, bàyyi loolu nga xamante ne ni fa tabarakallahu yaa ngi koy digle te defoo ko, ak it loolu nga xamante fa tabarakallahu yaa ngi koy digle ci nit wax ko te defoo ko. Kon nit lépp lu muy digle rek na ca fexe jiitu, ni ki ko Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam waxe. Yàlla ngi ñuy wax ci alxuraan ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi ak mbaax ba pare wëlbatiku fàtte seen bopp. Kon lépp lu nit di dégle na ca xool boppam ba noppi, ndax loolu ma nga ca am déet. Bu ca nekkul mu góorgóorlu nekk ca, ndax di digle dara te nekkoo ca, kooku dina indi sànjum Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy meru sunu borom. Kon fa tabaarakallaahu, képp ku jiite mbooloo, fexeel ba ñu gis ci yow jeexitu jaamu Yàlla, fexeel ba ñu naw la ci jaamu Yàlla. Ndax fa tabaarakallaahu nit it boo gisee nit sopp ko, bëgg ko, topp ko, da ngay xool ca moom di roy ca moom. Donte sax dinañ ñëw ba ci kanam Seydina Limaamu boppam la nu royloo, royloowuñu kenn. Waaye nag nit moom la Yàlla bind noonu, ka nga sopp da ngay bëgg a mel ni moom. Boo gisee muy ku sell, boo gisee muy kuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, fa tabarakallahu da ngay bëgg a toppi ay jeexitam, bëgg a toppi ay tànkam. Kon fa tabarakallahu wax ji Seydina Limaamu wax dafa am solo. Mu ne lépp lu ma leen diggal rek man Limaamul Mahdi yu maa nga ca. Kon naka ku góor, naka góoru Yàlla ba waxe woon, nee na nit ki bu ñëwee jaayanteeg yow, ne la kat jaayante na ak yow ngir Yàlla, nee na bu mu gis ci yow benn bëgg-bëgg lu dul bëgg Yàlla. Nee na lenn bu mu ko gis ci yow rek nga gën koo bëgg lu dul Yàlla. Fa tabarakallahu, muy lu ama ama am solo.
Kon fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu ne fanzuru ilayya, na ngeen xool ci man, waxtu du bii ngeen roy ma fi fixli ci samay jëf, wa xawli ak samay wax. In wafaytum, bu ngeen matalee nag, udxilukum, ma tàbbal leen tarixa najaati, yoonu mucc. Kon fa tabaarakallaahu, Seydina Limaamu condition bi mu indi ci mu tàbbal ñu yoonu mucc du lu yomb, ndax mooy lan? Mooy matal. Kon nag Seydina Limaamu daf la viser loo la perfection. Kon da nga war a góorgóorlu sa kemtalaayu kattan ngir lan? Muy matal. Waaye ni ko ñenn ñu sàggan ñuy waxe, ah Yàlla yërmandeem yaatu na, gëm bàyyi laay rek doy na. Loolu foog naa ni wax la yoo xam ni dëppoowul ak waxu Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi laay def ñu jàjj, bàyyi laay def ñu góorgóorloo ci jaamu Yàlla, góorgóorloo ñu ci topp Yàlla, góorgóorloo ñu it fa tabaarakallaahu ci defar suñuy jikko. Dina ci ñëw fa tabaarakallaahu ci kanam. Mu wax ne wa uusikum, maa ngi leen di dénk bi tarkil xibati, ci bàyyi jëw. Jëw nag lu yomb la ci jamono ji, ndax mooy toog ak oustaz Seynou rek waxtaan wa neex, nga nekk ci Sëriñ Matar ci loo xamante ne nii wóor na la ni bu fa Sëriñ Matar nekkoon doo ko wax. Loolu mooy jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw lu mu tuuti tuuti na nga ko moytu. Yonent bee ngi wax ne ndax bëgg nga sa mbokk ni yow ngay jël yàppam di ko lekk? Saaba yi ne ko loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal, yow yonent bu tedd bi. Mu ne ndax xanaa xamoo ni booy wax lu ñaaw ci nit, bi maanaa ngay jëw nit, dafa mel ni ngay jël suuxam di dugal sa gémmiñ, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon fa tabaarakallaahu, jëw bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Góoru Yàlla ba dafa toog laaj ay taalibeem ne leen ku amoon looy mayle kan nga koy may? Ku amoon looy mayle kan nga koy may? Ñi ne ah fa tabarakallahu sama géwélu juddu bi maanaa. Kii ne ah xanaa sama sëriñ. Kee ne ah xanaa sama soxna. Ku nekk rek yaa ngi wax ka nga bëgg ne boo amoon moom nga koy may. Góoru Yàlla ba ne man de bu ma amoon lu may maye ba koy maye, kii yàq sama der sama gannaaw laa koy may. Taalibe yi ne ko lu tax? Mu ne ndax dama xam ni jaamu Yàlla ni mu jafee, mooy Yàlla ni mu yombee, jaam Yàlla nekk fële rek di jël sa ñaawteef yooyu, ndax booy jëw nit ay ñaawteefam la ñuy jël di la jox, di jël ay yiwam moom, di jël ay yiwam di la jox. Kon fa tabaarakallaahu say ñaawteef la ñuy jël di jox ki nga xam ni moo lay jëw, ke lay jëwit ñuy jël ay yiwam di ko jox ki nga xamante ni moom lay jëw. Mu ne jaamu Yàlla ni mu jafe, mooy Yàlla ni mu yombe, ki may jëlal samay ñaawteef samay bakkaar di ma ko yanul ba pare la muy sonn di ko jaamu Yàlla ñu ma koy jox, nee na bu ma amoon lu may maye day kooku laa koy may. Kon nga gis ne nitu Yàlla kooku moom weesu na ngistal, weesu na ngërëm di ko sàkku ci nit, weesu na lan ragal xarab ci doomu aadama. Ni ko góor gu tedd gi Baye Modou Mbuub daan waxee, nee na sàkkuwuma ku ma gërëm, lu dul ngërëmal Yàlla lay sàkku, faalewuma it xarabub doomu aadama, meru sunu borom daal lay daw. Nga gis ne mag ñooñu fa ñu toll woon dafa am solo ñuy xool ci ñoom. Kon jëw lu yomb la, moo tax Seydina Limaamu di ñu ko moytuloo. Mu ne donc maa ngi leen di dénk ci bàyyi jëw ak bàyyi rambaaj. Bàyyi rambaaj. Rambaaj mooy lan? Fexe ñaar ñu ànd bëggante soppante ngir Yàlla, nga fexe ba dox seen diggante, ba bu ñu doon demlente demlenteetuñu, ba ku ci nekk ñaaw njort ci sa moroom, kenn wóolootul sa moroom. Loolooy rambaaj.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ay saabaam ne ndax ma wax leen lu gën julli? Saaba yi ne ko gaawe ñu, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën koor? Saaba yi ne ko gaawe ñu, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën natt azaka? Saaba yi ne ko gaawe ñu, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne ndax ma wax leen lu gën aj Makka? Te yonent bi mi ngi wax ci xadis ne payuk aj gu ñu nangu mooy aljanna. Kon nga xam ni aj am na solo. Mu ne ndax ma wax leen lu gën jihaad? Nga gis ne képp ku jihaad ba sa bakken rot ca, shahid nga, du ñu la sang sax, directement àjjana nga jëm. Saaba yi ne ko gaawe ñëw, yonent bi Yàlla bi. Mu ne mooy defar diggante ñaari nit yu yàqu, ñaar ñoo xam ni seytaane dafa dox seen diggante, nga fexe da ca wax di ca def ba nooneel ga nekkoon seen diggante, réeroo ga nekkoon seen diggante dañ ba mbëggeel dugg. Kon nga gis ne it fa tabarakallahu, képp kuy dox di rambaaj di féewale ñaari jullit, Yàlla xoolul sa julli, Yàlla xoolul sa natt azaka, Yàlla xoolul sa koor, Yàlla xoolul sa aj. Yonent bi nee na bu keroogee yowmal xiyaam, yonent yi dinañu gis ñu nekk ci ay njoowaan, nekk ci ay xéewal. Yonent ne waaw yow sunu borom, ñee ñan lanu? Boroom may yële ak boroom xéewal yële te duñu yonent, ndax bu ñu nekkoon yonent kat nekk fii ñun fi ñu ne, ñii ñan lañ? Sunu boroom àdduna leen, ñii mooy ñi nekkoon àdduna bëggante ngir Yàlla. Fa tabarakallahu, kon rambaaj bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi. Képp ku koy def na nga ko bax. Am na noo xam ne nag suba ba ngoon dañuy xëy di rambaaj rek, seen lépp rambaaj la, bëgguñu gis ñaar ñu ànd. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne bàyyi leen lan wal kazibi fen, wal xiyaanati ak wuruj, wal xikaayatil kasirati ak nettali gu bari, li xayri muhibbukum ci ku dul seen soppe. Nga gis na yii yëpp ay feebar la. Am na ñoo xam ni mënuñu wax ñetti kàddu te fenuñu, te fen nga du leen jural benn njariñ kat, waaye feebar la guy nekk ci ñoom. Yal nañ ci Yàlla musal. Ak it wuruj, am na koo xam ne daf koy wóor ni bu ñëwoon ñaan la nga may ko sax, waaye daf koy jaral mu wuruj la, te donte la mu la wuruj bu la ko ñaanoon nga may ko ko. Mu ne wal xikaayatil kasira li xayri muhibbukum. Sina Limaamu ne ku dul seen soppe daal bu leen bari lu ngeen di nettali ci moom, ndax ku dul sa soppe booy nettali ci moom lu ñaaw rek ngay nettali ci moom, doo nettali ci moom lu baax. Da ngay nettali ci moom loo xam ne da ngay bëgg nit ñi dañtalu ci moom. Mu ne wal xasadi ak kiñaan, feebar bu mag baa ngoog, kiñaan. Kiñaan mooy nga gis nit Yàlla defal ko ay xéewal, sa xol daal di caa metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alxasuudu laa yasuudu. Nee na way kiñaan du doon sang mukk, ndax nit ñi nag ngir ñu topp la, déggal la, dañuy xam ni kat da nga am ci ñoom yéene. Waaye ka yore ñaar xeeb ñaaram yooya, ñaar yooyu mu yor sax nga teg ci sa bët bëgg mu wàññeeku, mais kooku fa tabaarakallaahu du la topp, du la bëgg, du la sopp, du la defit sang. Moo tax yonent bi ne alxasuudu laa yasuudu. Waaye nga am ñaar, nit gis la xeebal la sa ñaar yooyu, di fexe naka ngay def ba am fukk, mu sincère ca moom nag, bëgg nga yokk, bëgg nga am, bëgg nga tedd, fa tabaarakallaahu kooku di nga ko bëgg, di nga ko sopp, kooku di nga topp ca gannaawam di dang-dangi, ndax di nga xam ni kii kat njariñ la la amal. Moo tax fa tabaarakallaahu nit ñaare na muy dunde ak la muy dunde lu ci bari moo ko teg boppam.
Alxasuudu la yasuudu. Mu ne wal buxdi ak nay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nay du dugg àjjana, yal nañ ci Yàlla musal. Wal kibru ak rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rëy sama malaan la. Ya borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne rëy sama malaan la man Yàlla, màgg-màggulu it sama malaan la. Ñaar yi képp ku ko xëccoog man ma tàbbal la safara te duma la faale. Kon nga gis ne Seydina Limaamu mi ngi ñuy fa tabarakallahu artu ci ay feebaru xol yoo xam ni feebar yu rëy la, bëgg nag fa tabarakallahu ñu faju ci feebar yooya. Mu ne wal uj bi ak aaw, wariyaa u ak ngistal. Mu ne waxlisu na ngeen sellal lillaahi ñel Yàlla al amala jëf ja. Lépp lu ngeen di jëf rek na Yàlla tax, ndax looy jëf ngir nit, bëgg nit ña wax ca wax jooja rek nga cay am, te wax jooja ci nit ña wax du la yàqal dara, du la yokk dara. Kon fa tabarakallahu nanu góorgóorlu di sellal jëf yi, lépp lu nit di def rek na Yàlla tax. Mu ne waxlisu lillaahi al amal li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam xaala li ashaabihi, ndax yonent bi kat alayhi salaatu wasalaam waxoon na yot saabaam ya, laa tabaaxadu bu leen bañante, wala taxaasadu bu leen iñaanante, wala tadaabaru bu leen ginnaawante, wala tabaarazu bu leen wuññante. Wuññi mooy ngay gis nit lu ñaaw ci moom nga koy wax, mooy wuññi ay mbiru nit. Mu ne bu leen wuññante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dina sopp, Yàlla dina bëgg ki nga xam ni dafay xool ayibi boppam ba fàtte ayibi nit ñi. Seydina Limaamu dina nu ko wax ci kanam ci xutbaam yi fa tabarakallah. Mi ngi ñuy wax ne képp ku sa bëgg say ñaawteefu wuññeeku ci pénc mi ñëpp gis ko, nee na na ngay def yitte rek di wuññi ñaawteefi nit ñi. Baye Ablaye daan na wax ne koo ne du yow, bu la ragalee it dina dem ba fële ne du yow. Mu ne koo ne du yow, donte da laa ragal, nee na dina dem ba fële ne yow it du yow. Jàngalekat bu mag boobu fa tabarakallahu, yal na Yàlla yokki fanam ak wéram moom Baye Abdoulahi. Mu ne kon bu leen wuññante, bu leen suufalante it. Kunu na ngeen nekk ibadallahi ay jaamu Yàlla, ixwaanan di mbokk. Kon gis nga fii mi ngi ci indiwaat lan kennuk maasooge. Koonoo nekk leen rek ibadallahi, yéen ñëpp tapp leen garaatu ibadallahi jaamu Yàlla, ixwaanan ba pare di mbokk. Waaw, nit ki bu ngeen dey mbokk, askan amatu fa, rëy rëylu amatu fa, ru'yatul fadl amatu fa, muy bëtub ngëneel. Kunu ibadallahi ixwaanan, doon leen ay jaamu Yàlla, ixwaanan di mbokk. Innamal muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Faslixu bayna axaweykum, na ngeen yéwénal diggante mbokkoo googu. Wattaqullaha, ngeen ragal Yàlla, laallakum turxamuun. Waxkatu arab ba dafa wax ne kullu ma isdaada lil insaani xabaawa isdaada yaqinan bi annahu afdalu min gayrihi fi kulli shay. Mu ne nit ki jamono ju ñàkk niteem di yokku, ñàkk nite. Xam nga majnun mooy ki dof soli sagar ba ñëpp xam ni kii dafa dof, mais ki nga xam ne nag xabaawa moo ko jàpp, dof la boo xam ne dafay nekk ci biir nit ñi di wax ak ñoom, mais kenn du xam ne ci meloom ak jëmmam doo xam ne dof la, fekk nitewul. Mu ne nit ki nag ak niteem ak ndofam lu muy gën a yokk, ak ñàkk niteem lu muy gën a yokk, ak ndofam lu muy gën a yokk, nee na conviction am dafay gën a yokk, yaqiinam dafay gën a yokk ne moo gën nit ñi ci wàll gépp. Ku mu gis rek day jàpp ni moo la gën. Seydina Limaamu niteel ñu, Yàlla na nu Yàlla fayal bàyyi la. Baye Abdoulaye daan na wax buñ nee nit nitey garabam, mu ne nit nitey garabam, nite nite nag dafa jafe.
Nit ñi ngi koy xamee ci say jëflante ak nit ñi, fa tabaarakallah. Koo gis fonk, koo gis teral, koo gis wormaal. Mu ne kunu ibadallahi ixwaanan, nekk leen ay jaami Yàlla, ixwaanan di mbokk. Mu ne kazalika digaluma leen, mu ne kazalika niki noonu ma amartukum digaluma leen illaa bi zalika ndere loolu. Mu ne wa uusikum maa ngi leen di dénk ba tey bis salaati ci julli. Ab laayeen dafay fonk julli, xam charte ya, di julli nag ca waxtu wa. Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu mi ngi ñu koy dénk bu baax. Julli it ca jàkka ja yi dafa am solo, fonk julli ci jàkka. Baay Ablaay Syll mi ngi ñuy wax ci Isaalul Jahli ne Seydina Limaamu sempi na néegu koo xam ni daawul teewe julli jàkka ca mbooloo ma. Bàyyi laay ne ko man duma dëkk ak koo xam ni du julli ca jàkka ja. Kon nanu fonk jàkka yi, nanu feesal jàkka yi. Fa tabarakallahu, boo demee ci gox yi, dem ci pénc yi, nga gis ne jàkka yi léeg-léeg li Yàlla xam doy na, ñetti sàppe sax duñu ko mat. Kon nanu fonk jàkka yi, fa tabarakallahu, nanu ko dundal néegu Yàlla yooyu. Innal masajida lillahi wala tad'u ma Allahi ahad. Seydina Isaa Ruuhullah alayhi salaatu wassalaam daan wax ne na ngeen fonk sikkaru jàkka, na ngeen ko fonk. Mu ne ndax sikkar si bu génnee ci jàkka ji rek rax. Kon gis nga zikr bi, zikrullaahi bu sell bi, Seydina Limaamu mi ngi ñu ko dëxëñal, dencal ñu ko ca jàkka ja. Kon fa tabarakallahu, Seydina Limaamu ne maa ngi leen di dénk julli, ndax fa inna awwala ma yusalu al abdu anhu yowma alqiyaama assalaatu bi arkaaniha wa shurutiha. Mu ne ndax la ñuy njëkk a dénk, ndax la ñuy njëkk a laaj jaam bi bésub taxawaay ba muy julli ak i ponkam ak i chartam. Kon nag loo xam ne dinañ la ko laaj, boo ko xamul sa tontu du jub. Kon nanu fexe xam ponki julli, xam charte julli, nanu fonki waxi Seydina Limaamu. Bàyyi laay waxantuwul alayhi salaatu wassalaam. Nanu fonk ay waxam. Ay waxam ndigal la, ay waxam dañ ko war a appliquer à la lettre, góor-góorlu ca, ndax moo dem fu nu demul, xam lu nu xamul, gis lu nu gisul. Yërmande sunu borom naka tax Yàlla yebal ko ci àdduna, mu ñëw wax ñu la nga xam ne mooy tax ñu mucc àllaaxira. Lépp lu la fa Seydina Limaamu wax rek xam na ko, ndax moo fa dem. Yàlla wan na ko safara la ca nekk ak i mbugal, ak lay tax nit dugg ca, ak lay tax Yàlla di mbugal jaamam. Ajjana Yàlla wan na ko ko, wan ko xéewal ya fa nekk. Seydina Limaamu ne mënuñu leen ko sax misaal ci àdduna, ndax am na fa yeneen yoo xamante ni kenn mënu koo natt, kenn mënu koo misaal foofu ca àllaaxira. Lii ci ay xéewal, lii ci ay mbugal. Te moom mu wax ñu lay tax ñu am ci xéewal yooyu, wax ñu it lay tax mbugal yooyu fa tabaarakallaahu ñu mucc ca. Kon waxi Seydina Limaamu dafa jara fonk. Lépp luñ ci dégg buñ ko woyofal, nanu ko dégg jëfe ko sunu kemtalay kàttan. Mu ne wa usikum, maa ngi leen di dénk bil iyaali ci njaboot gi. Fa kullukum, kenn ku nekk ci yéen raain sàmm la, wa kullu raain te bépp sàmm masulun dinañu ko laaj an raayatihi ca la mu doon sàmm. Mu ne wal imaamul azam, njiit lu mag li, moo xam boroom réew mi la, nee na yusalu dinañu ko laaj an baladihi ci réewam. Wal qaadi attekat bi yusalu dinañu ko laaj an qadaihi ci ay atteem. Képp ku atte ci àdduna rek Yàlla dina la attewaat àllaaxira ca la nga doon atte. Wa kayfa qadaa ak naka la doon atte. Wa saaxibul xaryati boroom dëkk bi dinañu ko laaj an xaali xaryatihi ci mbiru dëkkam. Wa saaxibu daari boroom kër gi yusalu dinañu ko laaj an xaali daarihi ci mbiru këram. Wa saaxibul bayti boroom néeg bi Yusalu, dinañu ko laaj, an xaali baytihi, ci mbiru néegam. Wal mar'atu, jigéen ja, soxna sa, tusalu, dinañu ko laaj, an bayti zawjiha, ca néegu jëkkëram, wa firashiha, ak lalam. Fa tabarakallahu, ku ci nekk rek dinañu la laaj naka nga doon sàmme la la sunu borom dénk. Mu ne wal abdu, jaam ba, yusalu, dinañu ko laaj, an maali saydihi, ci alalu sangam, wa kayfa xafizahu, ak naka la ko wottoo. Mu ne wa kazalika, niki noonu it, al aadaau, cër ya, tashadu, dinañu seede, asxaabaha, seen boroom, mima, ca la nga xam ni kaanoo, nekkoon nañu, yafaluuna, di ko jëf. Loxo ba bu fekkee dafa jëloon lu mu moomul, moom mooy taxaw seede ci kanamu sunu borom. Tànk ba bu fekkee dafa demoon foo xamante ni sunu borom gërëmu ko, mooy taxaw seede. Bët ba bu xoolee lu xaraam, mooy taxaw seede. Nopp ba bu doon déglu lu xaraam, mooy taxaw seede. Kon fa tabarakallahu, nanu gën a góorgóorlu, nanu gën a wattu cër yi, fa tabarakallahu, nanu gën a farlu ci digle yi te it bàyyi tere yi. Mu ne fa uusikum, ba tey maa ngi leen di dénk aydan ba tey bil iyaali, ci njaboot gi. Fa innal iyaala, ndax niki njaboot gi de, yasuuquuna, dinañu fang, awliyaahum, seeni kilifa, xataa yuxiifuhum, ba ñu taxawal leen, bayna yadda illahi taala, ci kanamu Yàlla ma di aji kawe. Wa qaalu, ñu wax, yaa rabbana, yow sunu boroom, inna haza, niki kii day, waliyu naa, moo nekkoon sunu kilifa, lam ya'muruna, daawunu digal, bi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Fa xuz, na nga jël, lanaa, di nu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Kon nga gis ne doom lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna, soxna lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna, bésub yowmal xayaam bu taxawee, gis mbugal ya, sunu borom taxaw, mu gis malaaka ya, xam ne li ko Yàlla doon wax ci àdduna lépp, yonentaam yi doon ko ko wax, du woon ay léeba ki lippoon. Tiit ga muy tiit mooy tax dina fàtte mbëggeel ga. Ngir mu bëgg mucc nag, day seet fan lay amee yiw ak fan lay rawe ak fu muy amee lay. Looloo tax muy fang waajuram, fang kilifaam ci kanamu sunu boroom, ngir fa tabaarakallaahu ay yiwam yokku, ngir it ay bàkkaaram wàññeeku. Mu ne bu ko defee fa xusiba, dina nu natt alxaqu, aq ja, imma an yutihim min xasanaatihim misla xaqihim, moo xam dañuy jël ci ay yiwam jox ko kem ay àqam, in kaanat lahu xasanaat, bu fekkee ne nag ni kilifa ga dafa fekkoon mu ñeel ko ay yiw. Aw yaquzu min wisrihim, wala ñu jël ci ay bàkkaaram, misla xaqihim, kem seen aq, in lam takun lahu xasanaat, bu fekkee ni nekkul woon di ko ñeel ay yiw. Te lépp lu nu Seydina Limaamu wax rek ca àllaaxira am na fa. Kon gis nga nit dina sàggan sàggante goo xam ni dina dem ba àllaaxira du fa ami yiw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te Yàlla yërmandeem ni mu yaatoo, occasion yi mu ñu may yépp ci ñu taataan ci ay yiw ni mu bare. Mu ne wa dalika bi sababi xayratihim wa dachatihim iz ra'aw annaara wa cadaabaha wa lahabaha wa shararaha wa lam yaraw manjaatan. Mu ne li waral loolu nag ngir seen sababuk jàqare ak seen sababuk tiitaange bu nu gisee safara ak mbugalam ya ak jalamboom ya ak ferñentam ya. Walam yaraw, te gisuñu, manjaatan, muccukaay. Wa lizalika, ci loolu nag, yatlubuna, ci la ñuy sàkkoo, xaqa adami amril wali wal adab, aqu ñàkk digle kilifa ak yar. Kon lu nu mën rek nañ ko def ci digle, di jàjj njaboot gi, di leen digal, moo xam jëf nañu, moo xam jëfuñu, waaye nañu def lu nu war ci ñoom. Yar gi it fa tabarakallahu, muy éducation bi ñu leen war a jox, kooku obligation la fa tabarakallahu ci waajur yi, xamal seen njaboot diine, xamal leen it àdduna, teg leen ci yoon wi nga xamante ne ni mooy tax ñu mën a mucc yowmal qiyaam. Mu ne fa qaalati nisaau, bu ko defee soxna ya daal di wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, Inna haza, niki kii day, zawjuna, moo nekkoon sunu boroom kër, fi dunya, ci àdduna. Kaana yadribuna, daan nañu dóor, li adami tabxi, ngir ñàkk togg, wa sax yi ak root. Wa kaana yadribuna, daan nañu dóor, li firaashihi, ngir ak lalam. Walam yadribuna, daawuñu dóor, li adami taatillahi, ngir ñàkk topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam, wasalaati ak sangu, wal xusli, wasalaati ak julli, wal xusli ak sangu, wal wudui ak njàpp, wa adami islaa sawm, ak ñàkk sellal koor ga. Walam yanhanaa, daawuñu tere, ani laxwi, ci fo, wa raxsi ak fecc. Kon fa tabarakallahu, wal inaa ak way, wal fuduli ak waxi neen, wal kalaamil xabiixi ak wax yu ñaaw. Yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz, na nga jël, lanaa di ñu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Kon nag nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu jàpp njàpp lu sell. Nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu sangu janaaba, sangu janaaba bu sell. Nanu yittewoo ndax soxna yi ñi ngi woor am déet. Bu weeru koor jeexee, bu fekkee ne amee nañ ci ay bor, fa tabarakallahu, ñu soññ leen ci ñu fay boru koor yooyale. Ñu fexe it njaboot gi moytu lee leen fo ak i fecc, ndax bépp xeetu po rek Yàlla araamal na ko ilaa abad. Bépp xeetu po Yàlla araamal na ko, way Yàlla araamal na ko. Bi maanaa way, wayu mbóosóor, wayu neen, wayu caaxaan, comme ni nu ko gise léegi. Waaye bu dee way yoo xam ne dafay jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la Yàlla daganal. Waaye li ko demee ni musique yi ànd ak fecc ki tàccu, yooyu sunu borom xaraamal na ko. Suma xaalal awlaad, topp doom ya wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz, na nga jël, lanaa di ñu ñeel, xaqanaa, sunu aq, min walidina, ci sunu wayjur wi, min walidina haza, ci sunu wayjur wi. Lam yu sammina, tuddewuñu woon, isman, tur, min asmaai saalihin, ci tur yu baax yi, ci tur yu sell yi. Walam yu addib naa, te yarunu woon. Walam yu allim naa, jàngaluñu woon, shay'an, dara, min kitaabillahi, ci téere Yàlla bi. Walam yanhanaa, te it terewuñu woon, aman naha allahu anhu, la nga xam ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala tere ca moom. Walam yaamuruna bi ma amara allahu bi, digalunu woon it la nga xam ni moom la Yàlla digle woon. Tarak naa, daf ñu bàyyi woon. Wa atlax naa, mu boyal ñu, nafalu, ñuy jëf, ma nashaau, lu ñu soob, min alxabiixi, ci lu ñaaw. Kon yaa rabbana, yow sunu boroom, xus, na nga jël, lanaa di ñu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Suma xaalal abidu wal imaau, topp jaam bu góor ba ak jéebéer ba dalde wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, inna sayyidana haada, niki sunu sang bii day, kaana, nekkoon na, fi dunya, ci àdduna, ya'muruna, di ñu digal, bil amali, ci liggéey, wa yursiluna, di ñu yónni, fi xawaa'ijihi, ci ay aajoom, wa yata'azzamu, nag di màgg-màgglu, alayna, suñu kaw, walam ya'muruna, te daawuñu digal, bi taatillahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Fa mata nazal na, te saa bu ñu wàccaan rek, min shughlihi ad-dunyaawi, ci ay soxlaam ya nga xam ni soxlay àdduna la, tarak naa, daf ñuy ba, wa atlax naa, mu boyal ñu, nafalu, ñuy def, ma nashaau, lu ñu soob. Walam yuallim naa, te it xamalunu woon, jàngalunu woon, min awaamirillahi shay'an, lenn ci digle Yàlla yi. Walam yanhana aman naha allahu anhu, daawuñu tere it la nga xam ni moom la Yàlla daan tere. Kon yaa rabbana, yow sunu boroom, xuus, na nga jël, lanaa, di nu ñeel, minhu, ci moom. Xuus, na nga jël, lanaa, di ñu ñeel, xaqanaa, sunu aq, minhu, ci moom. Mu ne wallaahu, Yàlla day, aadilun, buur bu màndu la, yuwaffa kullu xalqin yowma alqiyaamati xaqahu, xel set naa fay bésu penc ma bépp bakken àqam.
Bépp mbindeef rek Yàlla dina régler àq ya ba mu mat sëkk, ba kenn du ameel kenn àq. Xataa la zulma, ba dee tooñ, baynahum, du nekk ci seeni diggante. Mu ne wa kazalika, niki noonu, kullu ma malaktumuhu, lépp loo xam ni seen moomeel la, minal anami, ci ay gàtt, wal baxare ak i nag, wal farasi ak i fas, wal ibili ak i gëléem, wa diiki ak i ganaar, wa xayriha ak yeneen yu dul yoolu. Bal li fi nekk rek, kulla shay'in, bépp mbir, fii nekk na ca moom xaqoon ak yowmal qiyaamati, bésub taxawaay ba. Kon fa tabarakallahu, àq lu sew la, àq lu sew la, yemul rek ci suñu diggante, ci nit ak nit, ci baay ak doom, ci jëkkër ak jabar, waaye dem na ba ci li nga xam ne sunuy moomeel la. Fa tabarakallahu, di ay bàyyi ma yoo xam ni dañu ko am di ko yar, nañu cay moytu àq sunu diggante ak ñoom, nañu cay moytu àqit sunu diggante ak nit ñi. Ndax ami bàyyi ma yoo xamante ni da nga leen di yar, ñuy dugg ci toolu jàmbur di ko yàq, wala ñu dugg ci kër nit ñi di ko yàq. Loolu it fa tabarakallahu, Seydina Limaamu mi ngi ciy artu bu baax, ba ne yeneen yoo xam ne sax yu dul yooyu àq nga ca. Kon nag nanu farlu bu baax ngir moytandiku àq, ndax àq day ku ko yóbbaale yowmal xiyam yóbbaale nga lu diis. Kullu zi xaqin yuxadu lahu xaqahu, bépp boroom àq day def nañu jël ci moom àqam. Li anna Allah, ndax ni ki Yàlla, xarama, araamal na azulma, tooñ, ala nafsihi, Yàlla dafa araamal tooñ ci boppam. Wa jaalahu, mu def ko it muharraman, mu di lu ñu araamal. Mu ne wallaahu, Yàlla, xafizun, aji wattu la, ala kulli cheyin, ci bépp mbir. Wala yansaate, du fàtte moom Yàlla, shay'an, dara. Wa kullu ma faaltum, lépp lu ngeen jëf, fa fi kitaabillahi, mi ngi ci téereb Yàlla bi, mu daqarun, mu di lu ñu dëxëñ, ilaa yowmal xiyaamati, ba bésub taxawaay ba. Kon fa tabarakallahu, mbokk yu tedd yi, foofu la ñuy taxawe tey ci seen dars ci waxtaane xuta bi Seydina Limaamul Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam. Ñuy ñaan sunu boroom Yàlla na nu defal dégg ak topp ci digle yu tedd yi jóge ci sang bu tedd di Seydina Imaamilaa il Mahdi. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu mën koo jëfe, ban koo doxale nii nga xamante ni nii moom noonu la ñu ko digale. Fa tabarakallahu, ñuy nuyu mbokk yépp, di nuyu soppe yépp. Fa tabarakallahu, soppe Jàmmalaay FM yi, ñu leen di ñaanal bu baax, di sàkku ci ñoom it ñaan. Fa tabarakallahu, Yàlla mi baax te amuk mbaax, yàlla na nu Yàlla baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu àllaaxira, baaxal sunu àdduna. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.